Dara ak taalibe sañ na nga koo tudde kon, ndax bis bi génnul Sëñ Tuubaa Sëñ Saaliw. Fii ma la fekk neexoon na lool. Noo ngi lay sant di la gërëm, di bég sëñ Abdou Hakim, sëñ Ibrahima Ndiaye ak ñëpp. Damay tënk rek kon, ngeen baal, guddi na te kilifa yi toogaay yi metti ci ñoom te ma leen di ñeewante. Waaye waxoon naa ne toogaayu kilifa yi moom ñun taalibe yi ko war a jàmbat, waaye genn kilifa gu fi war a tey jàmbat ab toogaay bu dul ngàntu feebar warut a am ngir sëñ Muntaxa mii toll ci 80 at, koor gi yëpp nga koo toog soppiwul toogaay. Loolu xanaa war naa yedd ku naan damay jóg ak toogaay bi daa metti. Te moom toogul sax ci ay photo yi, toogul ci ay sées, moom tànkam yi la lem ferankulaay wut, daa rëbb tànk yi, da ko sukk ba noppi jakk aw loosam ci ab dollu di xool sikki wut diiraan une heure de temps wala lu ko. Xanaa kooku war naa yedd mboolem ku naan toogaay bi daa metti moom. Bu dul feebar, bu dul feebar ko gaar laa wax. Kon toogaay bu yàgg moom ci xasida Sëñ Tuubaa yi kenn waratu koo jàmbat moom, ndax Sëñ Muntaxa ubbi na buntu boobu, nee na boo kenn jàmbatati ci ay jëfam, ci ay jëfam la ko waxee nag. Te moom bokk na ci maanaam référence bi gën a riis, idole bi gën a riis ci murid Sëñ Tuubaa yi moom mooy Sëñ Muntaxa moom. Ndax moom ca tàmbaleem ba bi mu yëgsee fii, lenn looy toppat ci tàmbaleem di ko xebet amul. Ba mu fi nekk ak ay baayam nam nekke woon ak ñoom, ba mu fi nekk ak ay magam nam nekke woon ak ñoom, tey moo mag ñi fi nekk di seen maam di seen baay, moo tax it faaw ñu fay ko borom moom Sëñ Muntaxa. Loolu la Yàlla dogal. Waaye itam ci xel la ñuy jëfandikoo rek. Sëñ Xaadim dafa maa wax ne daa bëggoon ñu tënk thème bi ci teggin ak yar ak fii situation bi toll, dañu war a recadrer waat ndaw ñi, ñu delluwaat ci njàngaleem Xaadimu Rasuul. Waaye man benn Maodo dong laa am muy Sëñ Tuubaa. Thème buñ ma mën a joxe ci Sëñ Tuubaa lay dugg rek di ko génn moom. Ma ne ko kon da xanaa ñu jukki tuuti ci ndax jóg ab téeréem la, moo ko bindaloon mag ñi gànnaar ngir ñu sàkkoo ci ay teggin ëpp tay. Wax naa ne nag daa mel ni ci sama dégginu bopp bi muy bind nax ju daa mel ni ku taxawaloon Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiina di wës nu meloom ya, ndax mboolem li mu wax ci nax ju rek mooy melokaanu Cheikh Ibra Fall moom sëñ. Waaye ndaw ñii ku ci bëgg a jëriñ war ngaa góorgóorlu ba bàyyi ko xel. Ndax man sujet bi ma ci génnee, sujet bu gàtt la, damaa toog fii rek ubbi sama téléphone rek yem ci, muy sujet bi nga xam ne sëñ bi dafay wax: wa in sami'ta man yakunu akbara minka yuxaawilu thamanan wa tara. Te fii ñu toll tembe ndaw ñi war nañ leen a wax ne bu ngeen gisatee ku leen mag du seen morom, ginnaaw moo leen mag rek doon seen morom. Ànd ak yéen ci daayira beeg, jiite leen ci daayira beeg, di kaf ak yéen ci daayira beeg, lépp ci yéen du seen morom, moo leen mag moo tax. Kon na ngeen ko wekk, na ngeen ko jox cër. Te Sëñ Tuubaa nee na ab cër ci ndaw lu mu war a jox mag ma day guddalu fanam te day yokk barkeem, donte mag ma delloowu ko ko. Léegi nga ci soxna dama koo jox cër waaye faale wu ma, kon dootuma ko faale. Ginnaaw moo la mag, jox gi cër war na, même bu la faale wu, bul sàkk mu delloo la ko, waaye jox gi cër moo war. Sëñ bi nii la ko tënk. Sëñ bi dane ca an yaruumu mursilan lil xaaja faqdi lahu lillahi tilka al xaaja. Lu am solo la. Ka an yaruumu mursilan lil xaaja, góorgóorlul saa bu sàkkoo ci yow aajo, doonal ndaw la koy fajal aajoom jëm sàkku ci yow. Faqdi lahu lillahi tilka al xaaja, aajo joojee mu sàkku ci yow, doonal kuy góorgóorlu ba fajal ko ko yow ndaw li. Mooy sëñ Mapenda woolu na kenn ci ndaw ñi mu sëñ Xaadim Gajaga, ne ko marché la bëggoon nga dem ca palaasu diw, soo ca yeggee ne ko Mapenda ma yónni ne nangam ak nangam. Ah, sëñ Xaadim Gajaga na def yitte dem foofee gaaw dimbali ko ca lam sàkku ci moom, ngir xalaat na ne ngërëmul Yàlla mën na caa juddoo. Waaye bu mu ne moom kat tëgguma fenn, tey la neex rek, wala daa toog ne gis ma donc kon bu ma yónnee du ma dem. Te loolu diggante la boo xam ne fii ñu toll muy jëpp war nañ ko bàyyi xel, rawatina ndaw. Sëñ Tuubaa nee na: wala yarumu minka layaalan arim illa faaltuhu bi daaka ram. Nee na saa boo déggatee jëmm di ma sàkku ci yow dara, sëñ bi nee na gaawal defal ko loola, ndax nee na defal nga ko koy defal ca la la Yàllay teral, ca la la Yàllay gërëm, ca la la Yàllay dimbalee. Amaana defal ko koy defal, waaye bu ko ko defal ci ne rek dama koy defal ngir nangam, waaye defal ko ko ngir jëmmi Yàlla. Xam nga lillahi lillahi ngir jëmmi Yàlla bi ko Sëñ Tuubaa dugalee ci ab sixième la lay bëgg a wax ne yow looy defati na li wacci léegi subhanahu wa taala tax, bul defati dara ngir jëmmi nit.
Ci sama gëm-gëm ab tànt dong bu ma ci duggee man ab tànt, nit ñi jóg di ma gàttalu, di ma nuyu, andi ma ma toog ngir wor ma. Kama ca seetlu ne yegg naa ba ci moom, nuyu ko, mu tëju lool ca nuyoo bi, mel ni lu gindiku. Su ma ŋàbbee même ji di waxtaan ba waxtaan wa neex ba mu gindiku ci man, ba wut si ma, attaqué ma, damay ferme man moom, dama koy tëjal ca tàmbali, ndax moom boo xamagul maay kan daa tëjoon. Bi ma tàmbalee, mu tàmbalee xam maay kan, daa tijji bëgg a ñëw, damay tëj man, ndax nit ki waru koo jàpp dara am jàppe ko ngir jëmmi Yàlla rek. Ay daa am xaalis rek, moom parking beeg, moo tax état beeg, moo loolu lépp amul benn njariñ. Nit dana ñëw ci baas mu ma woyof lool, kenn bañ koo faale, kenn jël leeral ne moom mii moo tabax étage bee, oto bii muy war nag la fii million lay jar, ñi ko faale wutul ñëpp la day jigu ku ne jege si. Doonal nitu yow nag, doonal nitu xel, da ngay jege si ñëpp te li nga xàmmee te xam ne sa mbubb mu woyof nii lan la jàppe woon ba jàpp ne doo dara. Kon leneen lu la jàppewaat sa alal jin dégg tax du Yàlla. Kon nañuy jàppante ngir jëmm Yàlla. Sëñ bi da ko leeral ba tey. Sëñ Tuubaa dafa wax ne yow ndaw li, na nga góorgóorlu ba say teggin bari ci mbooleem koo gis, moo xam sa morom la ci ay at, moo xam du sa morom ci ay at, moo xam sax ku daif la, ku lottu la, ku néew kàttan la. Sëñ bi la ko wax, te loolu day feeñ ci bindam. Sëñ Tuubaa ne usturil xayba mastata'ta bi sumtin, inna fi sumti raaxatan li sumuti. Bari na ñoo xam ne li leen loo xam ne lu mu doon bari ay wax yu amul njariñ moo feeñal seeni ayib. Waaye sëñ bi nee na ku noppi, Sëñ Tuubaa nee na ku noppi Yàlla suturaal la. Moo tax mu ne woon moom Sëñ Tuubaa, bu fekkoon ne wax day xaalis, Sëñ Tuubaa nee na noppi day wurus. Nee na law kaana al kalaamu fidda la kaana sukuutu dahab. Nee na bu fekkoon ne ay wax day xaalis, sëñ bi nee na noppi day wurus. Loolu waral wax nañ ma kenn ci góor Yàlla yii nekk ci tund wi, muy Seydina Omar Gom, di bàyyi Sëñ Abdou Salaam Gom, dëkk Daaru Salaam Njaakaan Gom gii, ak sëtam Serigne Saliou Gom moo ma nettali, nee na bi mu tollee ci leeru Yàlla gand ko ba muy feeñal ay kéemtaan, moom Seydina Omar Gom di feeñal ay kéemtaan, di wax ay xëy bi Yàlla, di wax lu nëbb. Nee na ñu ñëw xibaar ko borom Daaru Muxti mi ko Sëñ Tuubaa boole woon, ne ko moom day kéemtaan ya muy wax yéeme na lool. Borom Daaru Muxti woolu ko ba mu ñëw. Keroog ba muy ñëw, borom Daaru Muxti yëg ne mu ngi ñëw. Wax nañ ne borom Daaru Muxti daa summi ab jaaro, def ko ci kaasu ndox, fab dara muur ko ca kaas ba. Ña ñëwoon te fekki woon ba nga koy def ñëpp, borom Daaru Muxti laaj leen: kan moo xam lu ne ci kaas ba? Kenn xamul lu ne ci kaas ba. Ku mu laaj rek nga ne xamuñu. Seydina Omar Fom ba mu yëg see nuyu borom Daaru Muxti, borom Daaru ne ko: Seydina Omar. Mu wuyu ko, mu ne ko: kaas bii laa lay laaj, lan moo ci ne? Wax nañ ne Seydina Omar Ngom ne ko: bu ma ci amee ndigal dem Mbàkke wax ko, te boobu fekkiwul bañ ciy dugal jaaro. Borom Daaru Muxti ne ko: am nga ci ndigal? Mu ne ko: kaas bii ne ndox ci nekk, waaye sa jaaro bopp boo takkoon nga ci tabax. Ñu ubbi ko muy noonu. Borom Daaru Muxti ne ko: kon xam nga ne Yàlla xamal na la lu ba nga xam ko? Mu ne waaw. Mu ne ko: waaye nag du def lu la Yàlla xamal nga weer noppi. Boobu rek mu bëgg a wax kéemaan yi muy wax na ko bàyyi, ndax am na lu ko at. Nee na mu jóge ko jàll gànnaar ci Sëñ Tuubaa. Nee na keroog ba mu yëgsee ci Sëñ Tuubaa ba nuyu ko, Sëñ Tuubaa da ko wax baat bii ma wax, ne ko: law kaana al kalaamu fidda la kaana sukuutu dahab. Bu fekkoon wax xaalis la, noppi wurus la. Kon Omar na nga taxoo noppi. Ba mu ñibbisee la tëj gémmiñam ba ni mu faatoo waxaatu. Daraan bind moom Seydina Omar moom daraan bind. Wax na ne bi mu demee ci Sëñ Babacar Ndiaye Cargaan ngir kóllëre bu mu kóllëre woon ak moom, am kenn ku mu koy ñaane ci ak njabootam, ba mu yeggee sax personnalité ba la muy bari bari, ndigalul Sëñ Tuubaa laa ko topp ba ci suuf la doon bind, ñu koy traduire ci suuf. Ba tey waxu ba ni mu faatoo waxu. Bi muy dénkaane ak njabootam sax doon bind moom Seydina Omar. Kon loolu li muy tegtale mooy bari waa na ku nu ñime làmmiñam bu rëy ak waxam ci bari tax ñëpp mujj ko far ñime, te moo ne kat bu noppi woon kenn du ko ñime. Bari waa na ko ragal, ragalewul ko dara lu noppee, te ndax xamul lu noppi waale. Moo tax noppi baax lool, noppi riis. Sëñ Tuubaa nag bokk na ci ay teggin jëmm joo xam ne saa bu waree wax wax ju am njariñ nga wax, waaye bu wax ja tàmbalee ñàkk njariñ nga noppi. Te loolu sëñ bi bu digle.
Sëñ Tuubaa moo waxal boppam ne wala taqul li ahadin kadabta aw qulta xayra alxaqi aw axtalta. Sëñ Tuubaa nee na wala taqul li ahadin kadabta. Mbedd mii day ma gis, dégg naa ci ñoo xam ne ku wax ba yeggal danaan la wax te kanamu ñëpp ne fen nga, te baatu fen nga. Sëñ Tuubaa nee na ku koy wax donte sa doom nga koy wax du ay teggi. Baatu fen nga nee na donte sa doom nga koy wax du ay teggi. Te bari waa na koo xam ne da ne daa dëggooy ba ku waxul noonu ci kanamam mu ne ko jàppit baat boobu may wax. Sëñ bi nee na yow yaay ci gën a ñàkk teggi ci jataay boobu nga toog, donte yaa leen mag. Kon ndaw ñi nañ góorgóorluwaat te dellu si, te xam ne mënuñoo am référence, mënuñoo am guide bu gën a kawe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mi ñu am. Bëgg naa ñu ne jërëjëf Serigne Touba. Yàlla na ndax xam nga lan moo tax mooy li ñu dimbalee daa bari, waaye boo ñëwee tam lépp day métti, da ngay tënk rek. Tënk googee nag moo dugg ci lii, mooy pas-pasu jàppug lii mooy tënk ga. Liggéey bii ngeen woote nag dugg na ci biir jërëjëf Serigne Touba joojee, ndax sëñ Mapenda daa wax léegi baat bu daw yaram, nee na ñoom day dañuy sant Serigne Touba, waaye Serigne Saliou mooy buntu ba. Te Serigne Saliou moom kat daray boppam lu am amul, li mu am lépp yëfi Serigne Touba. Bëggoon naa nit ñi nag di ko wax nit ñi ban di ko xam, maanaam Serigne Touba moo leen koo jël di tàmbalee ci Cheikh Mouhamadou Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadou Mourtada Dia, ñoom ñëpp li ñu yor alali Serigne Touba. Waaye kenn ku ne ba mu la ko séddee da nga koo teg fa nga ko war a teg, jëfandikoo ko na nga ko war a jëfandikoo, mu mujj ñëpp di la ko moomale. Yërmande yi Serigne Saliou ci ma amee woon alali Serigne Touba, ndax moo ëppoon yërmande ñëpp. Sëñ Moussa Ka nee na du dóor ndaw, du wax mel na mag lu ñaaw moom Sëñ Touba. Sëñ Moussa Ka nee na du tooñ nit, te boo juumee ba tooñ ko mu jéggal la ba noppi tiit la ko. Maanaam boo juumee ba tooñ ko mu jéggal la ba noppi tiit la ko, mooy jéggal la, ñaan Yàlla mu jéggal la. Kon loolu la muy tegtale mooy ku ko gën amul. Kenn ku nekk ci ñoom mën ngaa bañ a doon tooñkat, waaye mën ngaa doon kuy fayu tooñ. Am na ñoo xam ne duñ ay tooñkat, waaye dañuy fayu ak tooñ. Ku leen tooñ duñ la muñal. Sëñ Moussa Ka nee na Sëñ Tuubaa doo tooñ te doo fayu tooñ. Ku la tooñ balaa muy yëg ne tooñ nga la nga jéggal. Mais critères yooyu war nañ koo mën a royee ci moom te jéem a jëmbat loolu ci suñu xol. Liggéey bu rëy bu mu ñu fi bàyyi muy xasiida yi mooy yar bi gën a rëy. Wa bi kitaabati rabbi rabbi kulla mutaali'in li wajhi rabbi. Sëñ Tuubaa nee na xasida ak Jaalibatul Maraaxib def naa ci xasida gi muy yar képp ku koy jàng mu yar la ba du jar ñuy wutub yar di la duma. Kon yar ak teggin yéen doon jàngale, ku nekk ci xasida yi yaa ko war di jàngale, waaye kenn waratu la koo jàngal yar ak teggin. Kon ku yëngu ci xasida yi war ngaa yaru, war ngaa ami teggin, war ngaa am melokaan woo mel wuy tax ñëpp xam ne yow li nga nekk mooy li gën, mooy xasida yi. Teggin yi ñu doon waxtaane, Sëñ Tuubaa moo waxal boppam ne kër gi yar bi ak teggin yi. Boo demee ca garabu Tuubaa nekk li Sëñ Alaaji Mbàkke moom Sëñ Mustafaa Xafsa moom Sëñ Mudu Awa Balla moom borom Daaru Muxti. Sëñ Mustafaa Xafsa mooy waajur Sëñ Alaaji Mbàkke.
Ñaanal leen sëñ Saab.
Sëñ Alaaji Mbàkke moom moo wax ne, Sëñ Tuubaa moo wax ne kër gi yar bi ak teggin yi këram la doon wax moom Sëñ Tuubaa. Mu ne ku fi ñëw ba dem ñu natt la nga yóbbaale, yar bi ak teggin yi bokk ci. Sëñ bi ne la nga yóbbaale lu mu rëy rëy yóbbu woo dara. Daal ne ku ñëw ci kër sama kër gi ba génn ko nag ñu xool la nga yóbbaale mu néew lool, ñu xool ca biir la nga yóbbaale yar bi ak teggin yi bokku ca. Sëñ Tuubaa nee na yaa yóbbu mbooleem li gën ci biir kër gi. Te yar ak i teggin, sëñ Moussa Bam sëñ Saliou neewoon na mooy ak taalibe rek. Yar ak i teggin mooy ak taalibe. Taalibe boobu nag la koy jëmmal ci murit bi mooy mu góorgóorlu ba mel melokaan wii. Ndax ñun Sëñ Tuubaa bi ñu bëggee dimbali ci yar ak teggin danoo bindal ab téere muy nax ji, waaye ba mu bindee téere bi ba noppi itam daa am secret bu mu def ci téere bi, mooy boo ko jàngee da.
Da ngay am yiwu Yàlla ba noppi boole ci pratiquer lam la ca digaloon, amaat yiwu nit ñi. Ndax néewaana ko ami teggin ba noppi nit ñi di la gàcceel, néew na. Moo tax ba ñuy leeral dañu ne amub yar, sëñ Bay Jaxate da ne amub yar, amub yar nee na mooy tax ñu teggee nit ci suuf teg ko ca kaw di ko naw. Ba mu ci jógee da ne ñàkkub yar mooy tax ñu teggee nit ca kaw teg ko ci suuf. Xam nga mën na mu mooy ci teg ko ci suuf ba noppi di ko caw. Ndax teggee nit ca kaw teg ko ci suuf donc gàcceel xam nga, waaye bu ñu boolee taggu yat di ko caw nag, di ko caw nag, loolu mooy li gën a métti. Te sëñ Bay Jaxate da ne teggee ca kaw teg ci suuf ba noppi di ko caw. Kon ñàkkub yar dara melut ni moom, lu ko gën a yées amul. Te Sëriñ Tuubaa daa waxoon ne dama leen a digal ngeen jëfandikoo ab yar ak i teggin ci ibaadaat yi. Waxagut nit ñi de, ibaadaat yi. Même julli, julli ki koy def buñ ko fekkee muy julli war naa yar boppam ba ñu xam ne day julli. Li ñuy tudde ak tumat niina, ak tumat niina, li ñuy tudde ak tumat niina mooy ak dal, mooy sakina. Sëñ bi nee na ibaadaat yi seen diggante ak seen borom ay teggin da ca war a ëpp. Cheikh Ibrahima Fall nag waxoon na Baye Ibrahima Thiam Abou Rijal lay Baabu Muridina fii kër Cheikh, nee na dañoo andi xar yi di ko lewetal. Nee na Cheikh Ibrahima Fall jox ma ndigal ma lewetal xar yi. Nee na bi may lewetal xar yi ba toll ci di ko fees, ba toll ci yegg ci di génne li ne ci biiru xar mi, nee na sama xel mi daal di wëlbati, moom la ñuy wax xel muy teey. Nee na bi sama xel mi wëlbati koo, ma daal di tufli ca wet ga, ndeke Cheikh Ibrahima Fall gis na ma. Nee na Cheikh Ibrahima bàyyi ba bis boobu jàll, ba ñu defar xar yi, ba togg ko ba yóbbul ko sëñ Bamba. Nee na ñu xëy mu woor ma Ibrahima, ma ne ko Fall, mu ne ma kaay, ma dikk, mu ne ma toogal tooginu buur fëri. Baye Ibrahima nee na ma ferankulaay, nekk kon ferankulaay mooy tooginu buur fëri. Nee na ma ferankulaay. Nee na ab diir mu ne Ibrahima, ma ne ko Fall, ma toogal tooginu taalibe, mooy ni Cheikh Mamadou Mountakha di toogee ci weeru koor gi. Mu ne ko toogal tooginu ak taalibe. Nee na ma génn ferankulaay ba daal di sukk rëmbax sama bëti oom yi. Nee na Cheikh ne ma hakaza, dama Ibrahima, ma ne ko Fall, mu ne ma Yàlla ku ko jox yi teggin mu delloo la ko, waaye ku ko ñàkk yi teggin mu xañ la boppam. Baye Ibrahima ne sama xel ne Yàlla ca démb ba may lewetal gàtt ba ba toll ci defar biir bi, sama xel mi wëlbatiku tufli ka ma tufli la doon wax. Da daa bàyyi ba ca ëllëg sa mu door maa réglé, door maa jubbanti ca loola. Nee na ma ne ko Fall, ñoo ngi tuub, ndeke loola la. Te booba kat la Cheikh Ibra Fall di ko yedd ca loola, xam nga lu moom ginnaaw xar yii ñuy lewetal kër sëñ Bamba la jëm, kenn waru koo lewetal di sirati mooy di tufli xar yi waxuma. Moo tax ñii dañ leen a war a wekk bu baax te bàyyi leen xel, ndax ak taalibe moom Cheikh Ibra Fall wax dëgg fa Yàlla da koo jàngale ba mag la. Loolu la muy tegtale mooy nekk ay teggin ci la jaam bi di amee li mu war a am. Mag ñi ànd na sëñ Tuubaa, mag moo ci jël teggin ya nga woon diggante ak sëñ Tuubaa moo ko may taw féexe. Sëñ Cheikh Absa mi ma jógee ci màggalam tey muy borom jooleel, sëñ Cheikh Absa doomi sëñ Mor Anta Sali, daanaka ñi ko mag njaboot bi bari sëñ Massamba la ñuy war a mag. Sëñ Cheikh Absa moomu daa bëggoon sëñ Tuubaa ba noppi sëñ Tuubaa bëgg ko. Wax na ne daa mënoon a war, daa doon ab gawar, bu ma saa war aw fas ba di ko rëppital, sëñ bi da koy xool di bëgg ngir mën a war gi mën a war, ndax sëñ Tuubaa daa mënoon a war. Sëñ Mor Lamine Diop Dagana nee na bi sëñ Tuubaa nekkee gànnaar da daan jékki-jékki génn yéeg ci fas yi ngële muy wenn fas di ko dawal xel yoo xam ne da ngay yéemu ci dawal gi mu koy dawal, daa mënoon a war. Te nee na dara warul mu mënoon a war lu roy Rasulullah ci mën a war ba mënoon a war gawar. Nee na sëñ Cheikh Absa bu ma saa war sëñ bi da koy làkkatu ngir bañ mu gis ko, ndax sëñ Cheikh Absa bu waree bay dawal bu gisee sëñ Tuubaa ca kaw lay jóge, ca kaw fas lay jóge, ndax war gi mu war sëñ bi taxaw rek defu ko ay teggi, ca kaw lay jóge. Te bu jógee ca kaw ne tër ci suuf day raam ba fi sëñ Tuubaa ne, moo tax ko sëñ.